سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah.
الكرم هو التقوى، ولا تطلب العزة من غير العزيز المعز بجاه عبده نبيه ورسوله الأعز، فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى آله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته، وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نصيحا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق، وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك، ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فاحمدوا الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه سلاماه بجميع مقتفيه. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وحطق بفضل من جاد بفتح الرتق. وبركاته. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan suñu Borom boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu kilifa, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu Boroom gën koo sàmm te aar ko te gën koo dëgëral ba mbooleem naal yi moom ci lislaam yépp mu mottali ko ba naalaat yeneen naal te ñu ànd ko moom. Di ci teg kilifa ak barab bii di Sëriñ Mbàkke Abdourahman, moom it di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér, mooy ba lim yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu defe ko ni ko bëggee te ñu ànd ko moom. Di ko ñaanal mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yëpp, di baalu àq ñëpp ci bis bu tedd bii, di leen ci ndokkeel te di leen baalu àq, di ñaan sunu Borom boo leen jéggal, njéggal gu sax dàkk te ànd ak yërmande. Mbokk yi, ñi bëgg a fàttalante ak yéen rek ci kàddu yoo xam ne kàddu yu gàtt lay doon, ndax xëy na bis bi xataay gum xat moo tax dañuy fàttalante ci ñetti mbir rek, bu ko defee ñu mën koo def yóbbal. Mbokk yi, liñ bëgg a fàttalante ak yéen mooy ci ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy kenn ku nekk fexe ba mucc, muccal ak njabootam. Ñaareel ba mooy am kilifa. Ñetteel ba mooy bennoo ci suñu biir te bañ di tàqali ko. Kon ñett yooyu lañ bëgg a fàttalante ak yéen ngir ñi gën a góorgóorlu bu baax rek, ndax li tax ñi bëgg koo fàttalante ak yéen, gis nañ jamono ji adduna bi nim lëndëme ak jafe-jafe yi nim bëree ak musiba yi ak balaa yi. Kon war naa tax bu bis bu mel ni amee ñu fàttalante, gën a xam fi ñu teg suñu tànk ba mën a mucc, muccal suñu njaboot.
Bu dee li ci njëkk mooy fexe ba muccal suñu njaboot, loolu suñu borom moo ñu ko sant ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Kon moo tax war nañoo fexe ba lépp loo xam ne luy rekki ak ngëm la, lu yàq diine la, lu yàq àdduna, war nañ dañoo fexe ba daw ko, dawale ko suñu njaboot. Te bu ngeen seetloo mbokk yi, gis nañ ci jamono yi ñuy dund ni nga xam ne noonu lislaam yi niñ koy xeex, ni ñu xeexal lislaam, kenn ku nekk teg na ci bëtam. Te loolu ci àdduna bépp la, rawatina ci suñu réew mi. Suñu réew mi bëri na lu ñu fiy dégg ci jamono ji loo xam ne ci jamono yi rek lañ ko fi tàmbalee dégg, muy ay musiba yoo xam ne buñ ko seetaanee lam ñuy jural kenn du ko xam. Te moo tax ñu war cee taxaw bu baax. Loolu bokk na ci muy yi ñu tudd ci réew mi, muy borom ñaari tur yi, muy li ñuy wax góor jigéen, nga xam ne ñu ngi koy tudd léegi, daanaka kenn amut kersa yi tudd ko sax ci kaw, ci rajo yeeg fépp nga koy dégg. Muy mbir moo xam ne ñëpp war nañ cee taxaw, jóg ci bu baax a baax a baax. Ak franc-maçon yeeg ak yàq gi nga xam ne ñu ngi koy yàq xale yi nekk ci école yi, loolu lépp war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax te taxaw ci, ndax buñ ko defut fi réew mi jëm kenn du ko xam, te bu musiba amee su boobaa kenn du ci mën a mucc. Moo tax balaa loolu lépp am ñu taxaw ci gën a sàmm njaboot gi, gën a aar njaboot gi. Bokk na ci lii tax ñi gën cee mucc nag mooy fexe ba gën a farlu ci jàng ak jàngale, gën a farlu ci jàng ak jàngale, gën a fexe ba lislaam ak ay ngëm-ngëmam ñi fexe ba gën koo dëkkal ci suñuy xol, gën cee tàggat xale yi bu baax a baax, ñu tàggat leen ci bu baax, fexe tàggat leen ci lislaam ak ngëm-ngëmi lislaam, fexe ba mu nekk ci seeni xol. Su boobaa lépp loo xam ne luy yàq la, xale yi danañ ci mucc. Kenn ku nekk war naa fexe ba doomam mu taxaw ci, xool daara joo xam ne daara ju ko doy la, mu yóbbu ko fa, ñu jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam, yar ko yarub diine. Su boobaa lu jamono yëngu-yëngu moom dana bokk ca ñu yëngu ba ak yàqu ga di sori. Moo tax kon war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Ñaareel bi mbokk yi, ñi gën a góorgóorlu bu baax te gën a fonk kilifa, ñu gën a fonk kilifa te xam ne kilifa moom képp ku ko am da nga mucc àdduna, mucc àllaaxira. Waaye ñàkk kilifa li mu yóbbee nit mooy musiba ak alkande rek. Moo tax suñ kilifa yi ñi gën leen a fonk bu baax te gën a tënku ci ñoom, gën a topp seeni ndigal, wattandiku seeni tere. Képp kuy weddi ne am kilifa amul solo, na ko laaj waa réew mi. Ci jamono yii ñu weesu woon, nga xam ne ay weer ci ginnaaw, gis nañ réew mi li fi xewoon, gis nañ li fi xewoon. Waaye loolu lañ sowee mooy am kilifa. Su fekkoon ne amuñu kilifa, kon waxtu wi mën naa am sax duñ tala nekk fii di judd. Kon nag moo tax ñu war a gën a fonkaat kilifa, te xam ne ñun am nañ kilifa yu mati kilifa yoo xam ne buñ toppee ci ñoom rek danañ mucc àdduna, mucc àllaaxira. Ndax duñ ñu digal lenn loo xam lu ñuy lor la, te duñ ñu digal lenn loo xam ne ak mooy yàlla la wala lu naqare yàlla.
Kon lu ñu digal rek day fekk mu dëppoo bëgg-bëggu suñu borom. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, te xam ne suñ kilifa gu mag gii di Cheikh Muhammadul Muntaqa, ba réew mi yëngoo, ñëpp tiit, ba mu ca doxee wax ca rek, lépp daal di sedd. Loolu nag kon mooy wane ne kilifa mënta ñàkk. Su fekkoon ne amuñu ko ku mel na moom, su boobaa kon kenn du leneen la ñuy wax tey lu bokkut ak maanaam jàmm. Kon kenn du fi am jàmm tey. Moo tax ñu war cee gën a góorgóorlu bu baax a baax, gën a topp suñuy kilifa, gën a tënku ci ñoom, te xam ne dafa bokk ci li nga xam ne mooy ràññeele murid yi, mooy kilifa. Saa yuñ ko noppee am rek yem ak ñeneen ñi. Ba tax na kenn ku nekk mu ngi leen di roy ci loolu, di leen ci di bëgg a mel ne ñoom ci am kilifa. Kon moo tax war nañ ko fonk bu baax, dara bañ ñu ko yàqal, seytaane bañ a dugg ci suñ diggante. Comme gëm-gëm yi nga xam ne ñenn ñi am nañ ko jamono ji, jàpp ne kenn waratuta am kilifa, kenn ku nekk sa kilifa bopp nga war a doon. Loolu dañ ko war a wattandiku bu baax a baax, te gën a góorgóorlu, te di déglu sëriñ bi, bañ koo jiitu ci dara. Waaw, di ko déglu te bañ koo jiitu, comme niñ koy defee jamono ji nga xam ne lu xew rek, balaa sëñ bee wax, kenn ku nekk dana wax sëñ bi daa waroon a wax lii, daa waroon a wax nangam. Waaw, loolu war nañ ko wattandiku bu baax a baax. Ab taalibe kon dafa war a tënku ci ndigalul sëriñam rek, lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi ko, te bañ di ko jiitu. Ñetteel bi ñu tëjee ngir xataayu waxtu wi rek, mooy ñi gën a bennale suñu bopp, gën a nekk benn ci suñu biir. Kenn ku nekk nga bëgg sa moroom, sopp ko, mu gënal la sa bopp. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, te Yàlla rek tax. Kon loolu buñ ci saxee, mbokk yi, te lii ma wax lépp santaane suñ borom la ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bi. Boo gisee ne ci ay mbindam yu bëree bëri dafay santaane lii ma wax. Mi ngi digal ñi gën a jëm ci xam-xam, mi ñuy digal ñi gën a am kilifa, topp suñuy kilifa, te loolu suñ borom digal nañu ko. Waaye sëriñ bi ba tey mi ngi digal ñi gën a bëggante, gën a soppante, gën a wóolante, te di bañ di añaanante, di bañ di wanante ginnaaw, di bañ di xuloo wala ñuy bañ di merante ci suñu biir. Loolu lépp tere nañu ko ci ay mbindam, ba ñaan na ko sax ñu pour ñu nekk benn, bëggante, soppante, bañ di xëccoo, bañ di iñaanante, bañ di wanante ginnaaw. Kon loolu nañ ci sax bu baax, ndax buñ ci saxee li mu ñuy jural mooy jàmm aku yiw ak ay njariñ yoo xam ne kenn du xam fu muy yem. Waaye buñ tàqalikoo rek di gën di néew doole, di gën di tumuranke, comme ni mu xewee ci jamono ji ci lislaam, nga xam ne teqalikoo gi ñu teqalikoo, ñàkk a benn li suñ bopp, moo tax suñuy noon du ñu jaarale yoon, ñu awale yoon, daanaka fuñ ñu jógale rek gañe ñu. Waaye buñ bennalee suñ bopp danañ gën a am kàttan, te itam danañ gën a am jàmm. Bu ko defee jàmm day dal tasaaroo, ñëpp nekk ci aw yiw, ñëpp am xéewal. Kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax. Kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, ni nga def sa bopp nga def ko sa moroom, ba ki la noonu sax na nga ko def ni nga def sa bopp. Su fekkee ne sax moom ku am xel la, bu yàggee.
سميتها مواهب الخديم.
في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم.